C'est vrai. Donc sans plus tarder, kooku de moom mooy Ceddo. Ceddo, xanaa dañu andi ndëwënal kaay. Waaw, ñëwal, ñëwal félicité ko Ceddo. Ceddo daa andi ndëwënal. Ceddo ngo ñu bay ko mu ñu may ko mu installé wu entre temps.
Am na micro bu nekk noonu si suuf.
Ñu may ko mu installé wu entre temps. Philomène, boo ñu mënee dugalal li nga xam ne moom mooy face to face Reug Reug ak Boy Niang, ñu seetaan ko installé Ceddo.
Jëlal ma.
Te boolewuma dara ko wax de, damay jëf jëflante bu baax, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Reug Reug, dégg nga ko?
Jëflante bu baax.
Non, non, dégg nga ko?
Ak kan?
Nee na ñaawaay loolu nga ko ëppale moo la mën.
Waaw, amul problème, Yàlla baax na, dañ bàyyi bala set rek, wax ji mën naa bën a bëri.
Mais tey bésu wax la.
Mais góor moomul xaste, góor dëgg du xaste, mais nañ bàyyi bala set.
Góor dëgg lu muy def?
Day jëf.
Moom nee na day jëf.
Waaw, nañ bàyyi bala set, incha Allah.
Reug Reug, bu ngeen xeexee.
Luy xew suba, Yàlla suñu borom moo ko Moom laa lay expliquer.
Non, dama ne bu ngeen xeexee.
Est-ce que wóor na ni man dinaa génn fii?
Non, dinañ génn ñun ñëpp, incha Allah, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Dañuy sabablu, non?
Waaw.
Ok, mais nañ Nañ bàyyi ba la set, incha Allah.
Non, dama ne bu ngeen xeexee.
Bu ñu xeexee, bu ñu bëree, si kàttanu suñu borom, bu si Yàlla àndee, damay am ndam.
Mais Reug Reug, ngay daje ak sa nawle, mu ne la maa la mën fuuf, ñaawaay dong nga ma ëppale. Nga ne noonu nañ bàyyi ba la set.
Non, loolu du dara. Góor moom moomul xaste. Góor dëgg du xaste, gaynde dëgg du xaste. You know, kenn ku ne am na Yàlla suñu borom lu mu la moo ñaale, da nga naan miig toog si, you know. Mais dama koy wax lu tuuti, lu bëriwul.
Mooy?
Combat yu mu doon am ak combat bi du benn.
Lan mooy différence?
Différence?
Bëre, maa ko dax bëre. Doole, maa ko ëpp, maa ko dax xeex. Te bu bala set, incha Allah.
Ñaa sa waay dugg na sa garde, dugg na sa garde.
Ñett yëpp nee na moo ko ëpp.
Agressé na la, dugg na sa garde, agressé na la. Li mu wax yaa ko dégg, yaa ciy tontu.
Man moom kon maa ngi sant Yàlla bu baax, di wax ni kon amateur yi, incha Allah, dañ seetaan combat bu neex, parce que combat bi nag dafa yàgg.
Waaw.
Dafa yàgg nag.
2024.
Amateur yi, lépp luñ ci meroon rek dañ ko war a bég ci bu ñu bëree. Li mu wax nii mu dëggal ko ci xeex bi, ci ëpp doole bi, ci mën a bëre bi, mu dëggal ko sama diggante ak moom, amateur yi mën a kontaan, parce que combat bi dañ ko xaar lu yàgg. Donc dañ leen war a offrir loo xamante ni ñoom dañuy bég kontaan ci xaar bi ñu ko xaar. Donc li mu wax nii na ko dëggal sama kanam, incha Allah, na ko dëggal bu baax a baax, na dëggal boppam.
Mais ñaa dama gis nga sóobu trop ci mbojju Reug Reug ba xamal ko ni lépp lu mu indi dina fi fekk lu ko supérieur. Est-ce que yow da nga ko nat xool ko mu bëre, mu wóor la ni qualité yi nekk ci yow nekkul ci moom, bëre bi nekk ci yow nekkul ci moom, xeex bi nekk ci yow nekkul ci moom, te moom gëm na ni moo la dàq bëre, moo la ëpp doole, te moo la Moo la mën.
Ñett yëpp.
Mais ñun dañoo bokk làmb ji ba pare, dañoo xamante. Yéen ni ngeen ñuy xam-xam-xam, ñun bëri ñoo gën a xamante.
Ci naka?
Ci xam naa ko bu baax, moom xam na mu bu baax.
Yan qualité
Li muy wax nii, bu arbitre sifflé mu dëggal ko si bopp, dama koy wàcce. Bu dëggalee boppam xeex ak man, wala mu bëreeg man, wala mu wane mën a dooleem, dama koy wàcce, moom xam na loolu.
Maanaam da nga koy dóor mu daan.
Non, dama ne na dëggal boppam rek.
Bienvenue.
Eh mbër, eh.
Yëkkatil micro bi.
Mbër, eh.
Bienvenue.
Dëggalal sa bopp.
Non, ma dëggal sama bopp loolu. Bu ma ko wax boo ji.
Waaw. Liñ la wax fii nii yëpp.
Non, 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 xoolal.
Gars yi Combat bi yàgg na de.
Jàmbaar. Jàmbaar, xaaral ma expliqué la, dëggal sama bopp moom bu ma ko wax.
Waaw, dëggal sa bopp bu baax. Li nga wax nii nga jëf ko nag.
Incha Allah rabbi.
Waaw, li nga wax nii nga jëf ko sama kanam.
Bul buuse rek, yow taxawal di ma xaar.
Non, dama ne yow doo ma wax lu may def.
Waaw, baax na, bañ àgg si. Di nga xam maay kan.
Eh, xool ma fii, eh.
Jarul ma lay xool.
Man doo ma wax li may def.
Waaw, lu tax ñeme woo ko xool Reug Reug? Bul xool sa bopp ci écran bi, xoolal sa waay.
Doo ma wax lu may def de.
Dama kaa maanaam.
Xool ko nga wax ak moom.
Xaaral ma expliqué la, père. Kii amul lu may xool si moom. Dégg nga ma?
Amul looy xool ci moom.
Non.
Jour ba dina ma xool.
Tëdduma sax bay xalaat Boy Niang.
Loolu yàggatul.
Lu leer nañ laa la wax.
Bay xalaat Boy Niang te war a bëre moom.
Non, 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 xalaatuma ko. Ndax amul lu ma jaaxle. Amul ndoxtu bëre bi. Xanaa lenn, Yàlla suñu borom ànd ak moom. Mais comme mu bëreeg man daan ma, Yàlla suñu borom ànd ak moom. Mais dama koy wax lu tuuti bëri.
Nee na da lay wàcc.
Bëree muy bëree, muy xeex ak muy doole, na dem uti ka.
Man awma dara.
Voilà.
Père.
Non, dama lay wax rek.
Jarul may wuti dara parce que man awma dara.
Voilà.
Mais incha Allah, bu dëgëree boppam, dama koy duma, dama koy daan.
Baax na, incha Allah rabbi. Amul problème, maa lay déglu. Waaw, ok. Incha Allah.
Dama ne boo dëgëree sa bopp, dama lay duma, dama lay daan.
Waaw, bu soobee Yàlla nañ ci àgg.
Man awma dara, wutiwuma dara.
Waaw, amul problème.
Awma dara, wutiwuma dara. Mais boo dëgëree sa bopp sama kanam, dama lay duma, dama lay daan, incha Allah rabbi.
Naa la bàyyi wax ji nga wax.
Man damay wax, damay jëf, mbër. Eh, damay jëf de. Waaw.
Mais Boy Niang, yéen ñaar.
Merci Philomène. Donc li moo nekkoon avant dernier face to face diggante li nga xam ne moom mooy Reug Reug ak Boy Niang fële ca 2STV, moo ñu permettre ñu dugal pour quelques minutes li nga xam ne mooy Ceddo. Ceddo, nuyu naa la, ziar naa la, di la baalu àq nag si tabaski bi ñu génn bu baax a baax, di la baal àq.
Jërëjëf Iba, maa ngi lay baal àq bu baax, di la baalu àq. Di baalu àq waa luttetv.com yëpp. Di nuyu sama xarit, sama doom day Gora Mbaxal.
Ceddo.
Di ko ñaanal jàmm.
Kenn du yow.
Dañoo bokk lu ñu mënta séddoo. Waaw, moom muy Mansour Ba.
Billaay, billaay.
Ku baax.
Dëgg la, ñu ngi koy nuyu.
Wala li mu wax noonu dëgg la de. Du booyu kenn.
Waaw, loolu laa bëgg a ñëw ne.
Sénégal nañ bàyyi nit ku yaroo ñu yaakaar ne tapet nga.
Ñu yaakaar Ñu yaakaar ne mbuxat nga.
daa yaru rek. Déedéet. Parcelle fii la dëkk. Fii la juddoo, fii la yaroo. Waa du tapet. Di nuyu sama doom nday Bukar. Kii moom sama xarit la moom.
Nit ku baax.
Ndax xam nga nit nee na olof da ne nit balaa ngay xam jikkoom ngeen ànd génn. Dañoo ànd génn, bokk benn néeg buñ fanaan, mu wax jox ma, ma wax delloo ko. Ñuy ànd pare saa yi di sàcc suñu bopp, di dugg ci ruq yu baax yi. Xam naa tey sax du ñàkk bu ñu dem.
Bougar, loolu nu mu demee noonu, Bougar?
Mu ta ñàkk, sama waay la. Sama waay la.
Bougar, sa waay ngi wax ay mbóot de.
Non, li may wax nii mooy, mën naa jékki-jékki am benn weccet na ma Ceddo nañ dem noos yi ñëwaat. Loolu la. Noos gi nag jigéen Jigéen bokk ci de.
leeral na de. Ah, yaa Yaa fi indi jigéen de, kenn waxu fi jigéen, yaa fi waxu jigéen.
parce que yor na soxla. Di baalu àq waa luttetv.com.
Ñëpp baal
di leen wax li ngeen man ren, yàlla ngeen ko man déwén.
Amiin waay, amiin.
Waaw, parce que vraiment ku bokk ci njaw di njaw, man fii sama kër la. Rendez-vous laa amoon ak bës, ma ñëw rek siif. Waaw oui, mais lamb ji xam naa kii daan de.
Lamb ji?
Reug Reug Boy Niang bii. Man Ceddo xam naa kii daan de.
Ceddo, non, non, Ceddo.
Gis naa leen seen ñaari signature yëpp.
Waaw.
Bi ñuy def cosaan.
Waaw.
Maa ngi taxaw. Bañ demee Louga topp naa leen. Waaw oui.
Te yow xam nga kuy daan?
Billaahi, xam naa ki ñuy duma daan ko.
Mais man Iba Kane, man dama jommi Sénégal quoi. Boo yi mujjee ñëw ay ceddo yi. Ñu toog si làmb, ay Bougar toog amuñu fitu sax wax lii. Bougar xam làmb, bu kii toog fii ne xam naa kuy daan.
Xam naa kuy daan.
Mais lu tax, lan moo bokkul, lan la, lan mooy problème bi?
Boucar journaliste professionnel la.
Waaw.
Man nag bëy bu amul buum laa. Yàlla toppee ma dara. Min naa àll bi góor a. Man na maa voyagé. Am naa jot.
Ok.
Abo kii.
Ah, yow si gàllaaj ngay wax quoi.
Billaahi wallaahi watallaahi. Gis naa sëriñ boo xamante ne nii ñaari loxo la yor, dara sikkut ci loxo yi. Te càmmoñ loxo gauche bii lay lekkee. Man maa ko wax fii defi. Ku am góom bu ñu naan góomu robaale wala nga am jabet ba ñu war a dagg sa tànk mu am góom, waxuma day faj. Waxuma jabet lay faj de.
Waaw.
Góom bi fas gi la paa bi jox, boo ko takkee day wér définitivement. Ba ci hémorroïde gii te xam-xam la. Bukar mii xam naa sëriñ boo xam ne moom mii xam na ko. Loxo bu summeeku da koy faj, ci ginaar la koy faje. Bukar a ngi nii toog, laaj ko.
Allah.
Bougar, loolu am na.
Waaw.
Billaahi wallaahi watallaahi.
Non, damay laajte comme témoin maa fekk.
Mbër seen loxo di sumee ko moom, mbër mu fi xam moom loxoom di sumee ko moom.
Da koy faj.
Ceddo mun na la booleeg moom.
Matul 30 000 lim koy fajee. 4000 la koy fajee. Ku ma woo ma jàmm ci yàlla jox la numéro am.
Macha Allah.
Iba, Sénégal gii ñu nekk.
Mais man Iba dama feebar de man.
Am borom xam-xam.
Dama am benn feebar bu ne si man te dama bëgg mu dimbali ma si bu dee man.
Bu ma ko xamee dinaa la ko wax ban feebar la.
Mooy bañ a dee rek.
Bay bañ a dee.
Waaw.
Ah, da ngay bañ a judd rek. Kullu nafsin saa'iqatul mawti, alxuraan la ko wax.
Loolu dafa mooy
Lu wow dina tooy, lu tooy dina wow.
Dëgg la.
Jeex na.
Mais lamb dañ koy topp mbër yi.
Te nga ne combat Reug Reug Boy Niang, xam nga kii daan.
ma ñëw Mbër yi nañ bàyyi naxante gii ñu nekkee ci TikTok bi ak ci plateau yi.
Loolu moom am na.
Ñoom ñaar ñii semaine combat bi xam naa ko, maanaam diggante lu matul 15 jours. Ak léegi xam naa ko ci fay sëriñ 7 millions. Waxaale ba juboo 3 millions, suba daane doole la 4 millions. Reug Reug Boy Niang mii. Bu lamb ji Bu lamb ji jeexee ci digg géew bi laay taxaw ne leen diw fay na sëriñ bi 7 millions.
ñaari mbër yi.
Mbër yi nañ bàyyi naxante bi, lamb gàllaaj la. Seetaan nga point de presse Boy Niang bi démb?
Waaw.
Lan lañ def? Ñoom ñëpp lu weex lañ sol.
Blanc lañ sol.
Benn waaye fa sol mooy aspirine bu rouge, gars yi ne ko demal summi ko ñëwaat. Demal seetaani bu Reug Reug tey.
Tey lu fay am blanc encore.
Lu gën a pire balance sax mën ko faa gis. Parce que Boy Niang daa am fu mu teg làmb ji. Muy ci ñaanu baatin. Reug Reug boole ñaar yëpp. Boy Niang nag ay mbokk ma koy ñaanal, mais Reug Reug daal lambee. Gis nga bàkkum bi barki Dembo Njaay. Wallaay daal lambee. Bàyyi MMA bi ñëw jël sa wërsëg ci làmb ji. Làmb dafa gaaw. Mun nga xoolal, mun na nekk roi ba pare dem nekkiwaat. Dem nekkiwaat champion fe. Mais biroon na ko ne damaa ragal nag Reug Reug bu jógee ci defet man. Di bëri dama ko ragal.
Démb dama gis benn image am mu mel ni kuy jooy quoi, benn vidéo.
Dafa bëgg làmb ji de.
Mais est-ce que yéexu ko
dafa bëgg combat bi te attention, combat bi nag moom. Ñaari mbër yi maa la ko wax fii, ku ci daanu la Balla Gaye defoon di nga ko def.
Di nga gàddaay.
Da nga gàddaay. Te war gi commencé na te dañoo séddoo ili. Bu ko mën naa.
Mais Boucar, ma wax benn question. Est-ce que Reug Reug yéexul dugg ci combat bi?
Non, xam nga làmb moom, coolee fi ne rek tey. Làmb 3 fan sax nit mën na ci làmb.
Bilaay Boucar, am naa lu ma bëgg a wax mais
Tey dangay ñëw fii di bëre Franc, dugg ci àll bi def lépp. 3 fan gaa ñëw làmb, làmb ji mu jeex.
Bilaay Franc.
Làmb moom du wax kese quoi.
Bàyyil Franc.
Maanaam làmb du wax Làmb du wax kese quoi.
Bàyyil Franc. Bàyyil Franc.
Souvent nag mën ngay ànd ak ay nit ñu ne fi di folklore di tëb di dal.
Si si.
Mais làmb dëggantaan grand. Buñ ne làmb ji des na 3 jours.
Xam na làmb de.
Voilà.
Combat mystique Kan moo gën a jekk nga?
foofu nga koy lijjantee.
Ñoom ñaar ñëpp a jekk, mais samedi ci guddi la ñuy tàqalikoo.
Samedi si guddi bii.
Waaw, parce que Reug Reug am na lu koy gane si ci buy bàkku. Am na lu koy gane si buy bàkku. Mais actuellement nii may waxe géew nii, Boy Niang am na lu mu yor, mais sarax yi Reug Reug di génnee, man moo ma tiital man.
Yàlla.
Billaay wallaay taalaay, góor a lamb tegtal la.
Non, man nangu naa de, bañu ma de, maa ngi ci plateau bi.
Wallaay góor a lamb tegtal la.
Comme Boucar kay moo la nangul, man nangul naa la.
Démb fii nga jàpp benn booy.
Bàyyi loolu.
Noggatu ko, mais sa waay ndeke daa mën a bëri de. Gis nga, dama koy wax yow kii Ibakan, lamb ñi ciy ñëw ñëpp a mën a bëri.
Dëgg la.
Dàqante bëri nag mën naa am nag. Xam nga ne góor mii am na booy yi takk ngeen booy joxal góor man da leen la daal. Ay soq soq bu parcelle.
Defet si kan la gën a bon? Ah, defet si kan la gën a bon, Reug Reug, Boy Niang?
Man de sama gis-gis ci Boy Niang la gën a bon man.
Lu tax Boy Niang?
Waaw, parce que Pikine actuellement nii fi mu toll, nga jógee ci Modou Lo daanu. Combat bi yàgg bëre woo ak sas bi ñu la teg.
2 ans bëre woo.
Ñaanu lu ma kenn mu daanu. Reug Reug bu daanoo man naa am lay. Waajul combat bi, loolu la gars yi di wax. Ñaanu lu ma kenn mu daanu nag, dama leen a yërëm ñoom ñaar ñëpp.
Wax naa ko fii.
Wallaay dama leen a yërëm. Bu ma sañoon ñu ma sax ñu xeex xeex bëre bu neex.
Ngañ Jaxate ne daa bëgg ñu mat si niil.
Ah, maa nga jaxate sore.
Mais tey Reug Reug bu daanoo moom Ama dana am combat.
Mais match nag Kenn daanu ba nerveelu.
Non, Boucar.
Waaw waay.
Bul jaaxle, wëlbét gàngee am ci làmb ji.
Lañ soxla.
Waaw, yàlla yàlla dolli jàmm. Di wax ne kontaan naa ci ñëpp. Sama téléphone yi, xam nga fas yi hémorroïde yi may jaay fan yi moo tax. Waaw, moo tax, mais maa ngi baawloo ñëpp.
Numéro bi, joxel numéro bi sax su la neexee.
Sama numéro en tout cas daal maa koy wax fii muy dégg.
Waaw.
Man sama làmmiñ daa rëy te damaa bañ gàtte. Fas gii bu ma wóoroon ne baaxut, du ma ko jële dëkk bay di ko indi Dakar gii. Sama numéro 77 la.
Waaw.
774 59 59 09.
Caméra baa ngi.
Répété waat ko.
Numéro bi 77.
Waaw.
760 774.
Waaw.
59 ak 09.
Ak 09.
Maanaam 74 boobu mooy problème bi.
Mooy problème bi.
Mais dinaa ko de sëriñ yi, ah, amoo leen koy faj dër xanaa. Dinaa ko wër.
Léegi benn question la, combat bi dina gaaw wala du gaaw?
Non, du yàgg moom. Non, astafurlaa, du gaaw. Du gaaw de.
Du gaaw.
Déedéet, du gaaw de. Prip dip. Non, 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 non. Kenn ki dina gëdd kenn ki. Mu arrière ñëw. Waaye daal maa ngi cay tere benn mbër ngeem bu bulo.
Jërëjëf.
Yàlla yàlla dolli jàmm.
Yàlla yàlla dolli jàmm. Dégg ngeen Boucar nee na mu ngi tere benn mbër bi mu sol ngemb bu bula, kooku mooy Ceddo.
La de.
Ceddo ak copain bi nga xam ne mooy Gora Mbaxal.
Bul yeewal Gora Mbaxal gaynde de.
Gora Mbaxal gaynde. Donc sans plus tarder, Philomène, ñu dem seetaane ay combat Reug Reug ñëwaat.
Waaw.
Kii dafa neex.
Ñu dem seet boo ko nekkee paregul no combat Reug Reug, combat Reug Reug la ñu bëggoon seetaan, may ko li nga xam ne mooy fansu Reug Reug yi. Donc avant boobu dañuy ñëw nag si.